Bal man personnellement du ma nekk ab wahabi ba àdduna tukki mukk. Dal Sëriñ Tuubaa moo ma gënal ak wahabiya la tàmbalee ca kaw ba ci suuf. Ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen njëkk a jam, yonent bi moo leen njëkk a jam, moo njëkk a wax nit ñi ñu moytu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Buxaari ak Muslim dañoo nettali ci ay hadis yu wér yoo xamante ni benn wahabi mënu koo daifal. Muy yonent bi dafa toog ne: "Allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina." Benn waay ne ko: "Wa fi najdina." Yonent bi baa mu ñaan gi ba mu ñetti yoon bañ koo faale, ne ko: "Najd googu nga may ñaanloo, hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatluhu xarnu saytaan." Najd bërëb la boo xamante ne nii fa la fitna ji di jóge, fa la béjjéeni saytaan di soqee ko, fa la musiba naaru laay mi di soqee ko. Te Abdul Wahab fa la jóge. Abdul Wahab laataa muy tàmbali, baayam moo njëkk a am ay taxaw seetlu ne kii gis naa ci moom ay xalaat yu yéeme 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 yéeme. Boroom xam-xam yi ko jàngal ne kii benn mu réer wala mu réeral aw nit woo xam ne Yàlla daa namm ci ñoom sawara. Yaa ngi gis sëriñ bu mag bi nga xamante ne nii mooy ki mag ci sëriñ yi ko jàngal Dakar radd sëñ bi Abdul Wahab fa la jóge. Suleymaan ibn Abdul Wahab moom ci boppam bi muy bind téeram bi daa génn, ndax xam na ne Abdul Wahab da koy rey. Ko xam da nga daan rey comme bonjour, di rey, di dëgg ay bopp. Yonent bi jundoñ ne fii nga nekk fi la béjjéenu saytaane di soqee ko. Abdul Wahab jóge fa, musiba mi yéefarloo ña ko jiitu woon, yéefarloo ñi mu jamonoonteel te nangu wuñ koo topp. Tey ba tey mooy daw. Waaw, xoolal wahabiste bi naan waa neen, waa neen, di tudd nit ñi waa neen, ñoom ñooy waa ahlu sunna, ñoom ñooy ñi baax daal. Caaxaan yi li ma ci gën a métti nag, woote woo sunna gi, lii dinaa ci ñëw. Borom xam-xam yi lislaam yi ñi ëpp ñoom ñëpp dañoo wax ne wahabiyoone yi ay xawaarij lañ, ay xawaarij. Te xawaarij yi yonent bi waxoon na bokk na ci seen melokaan rek mooy seen wattu gi ñuy def, seen bopp yi ñuy wat nii rek, yi ñuy def rek bokk na ci. Waaye boo xoolee ña nga xamante ne ñoo doon dajeek imaam Ali, alquran ak sunna rek lañ doon wax de. Xawaarij yooyu alquran ak sunna rek, tawxiid, tawxiid, sunna, kennal Yàlla. Fan lañ mujj? Mboolem ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne ñoo ñëpp ay nit sawara lañ, ndax dañoo juum. Juum gi ñu juum mooy nañ doon woote alquran du noonu, nañ doon wootee sunna du noonu, nañ doon woote tawxiid du noonu. Mooy wahab yoone yow yaa ngi gëm benn Yàlla bu toog, benn Yàlla buy daw, benn Yàlla buy entraînement, benn Yàlla buy windeelu, nga bind ko ci say téere ba noppi naan da ngay woote waat tawxiid. Nga xam ne yow Yàlla mi nga gëm moom Yàlla muy dox la di wër ci kaw suuf si. Ndax boo demee ci Zaadul Maad, Ibnul Qayyim daa wax ne fa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi huwa min sifaati fi'l. Kon yéen ñii waru leen a wax, da ngeen a war a noppi, nekku leen ci sunna. Te dinaa indi borom xam-xam yi ne yéen ay xawaarij ngeen, ay xawaarij ngeen. Xawaarij gi nag mën nañoo wax lu niroog dëgg ci ko, waaye lañ ci jublu rek mooy weddi li nga gëm, woyofal li nga gëm, wan la ne yow nekkoo ci dara. Waaye boo leen toppee roof sa loxo ci pakk. Loolu moom lu leer la.